Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk julli ñi bokk Yàlla, ñu ngi nuyu leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu ci waat ci sunu daara ji rek ñu tuddee addiinu nasiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu fas yéene rek, alhamdulillahi rabbil alamin, tàmbale sunu téere bi di Muxtaarul Ahadis an nabawiyati wal xikamil muhammadiyati. Alhamdulilah, nga xam ne ki ko taalif mooy Sayid Ahmad al Hashimi rahimahullah, na Yàlla yërëm ko. Tabaarakallah, moom nag téere bi, comme niñ ko xamee rek, daanaka moom dafa boole ay hadis yu ñu tànn yu wér, yoo xamante ne bi dafa jóge ci ay téere yoo xamante ne bi yu ñu sukkandiku la: Buxaari, Muslim, Tirmizi, Nasaayi, Ibnu Maajaha ak Abi Dawud ak Muwatta ak Jaamiu Saxiir ak Jaamiul Kabir, Tarxib ak Tarhib ak wa xayriha, ak yeneen téere yu dul yooyu. Waaw, ci yooyu la sukkandiku rek moom it, tabaarakàlla. Moo tax mu tuddee ko Muxtaarul Ahadis, mooy moo hadis yu ñu tànn. Kon nag ñu ngi fas yéene rek, incha Allah, tàmbali téere bi ci kàttanug Yàlla ak jàpp ndalam. Ñu ngi wax rek comme ni ko Seydina Moussa waxee woon: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Incha Allah, fas yéene ko tàmbale rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yal na Yàlla may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag def naa ne yaakaar tey lundi la, 1er mai 2023. Yal na Yàlla defal jàmm. Bismillahi rahmaani rahim. Xarfu Hamza moom la tàmbale. Xadis bi si njëkk mooy juróom-ñeenti xadis la ñuy indi ci xët bi, moo xëtu ñetteel bi, mooy chapitre 3. Mu ne: ataani baabal jannati yowma alqiyamati, mu ne aati baabal jannati yowma alqiyamati fa astaftihu, fa yaqulu alxaazinu: man anta? Fa aqulu: Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Fa yaqulu: bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Rawahu Ahmad an Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: aati baabal jannati yowma alqiyaama, man dinaa dikk ci buntu aljanna ëllëg yowma alqiyaama. Su ko defee, fa astaftahu, ma daal di fëgg, ubbiliku. Fa yaqulul xaasinu, su ko defee gardien bi, malaaka bi xam ne mooy wottu foofu, ne ko: man ant, ko kan la, yow kan la? Fa aqulu, mu ne: Muhammadu, man la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa yaqulu, mu ne ko: bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, yow de ci yow lañ ma digloon, lañ ma joxoon ndigal ne bu ma ubbil kenn qablaka, lu la jiitu. Allahu akbar. Rawahu Ahmad an Anas. Ahmad moo ko solo jële ko si walis Anas. Ñaareelu xadis bi mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na: aatil maaruf wajtanibil munkar. Yow nit ki, na nga def lu, na nga indi def lu baax, maanaam na nga def lu baax, waaye wajtanibil munkar, na nga moytandiku, wottandiku lépp lu ñu sib. Kon nit ki moom daal, digal bi, ndigal bi mooy yonent bi digal na booy def na nga def lu baax, waaye na nga moytandiku lépp lu ñu sib ci sharia. Wanzur maa yujibu uznaka, na nga xool it lépp loo xamante ne bi dana yéem ci say nopp, maanaam dana neex ci say nopp. An yaqula laka al qawm, ba nga xam ne nit ñi dañ la koy wax, mooy iza qumta min indihim, boo jógee ci ñoom, maanaam bu doon dangaa toog si ñoom ba jóg dem, na nga fexeel ba jotaay boobu na nga fa wax loo xamante ne bi ëllëg boo ko déggaatee dafay neex ci say nopp. Mooy iza qumta min indihim faatihi, maanaam boo jógee fa ñoom, kon defal loolu, faatihi, indil loolu, nga def lu baax loola. Waaye wanzur allazi takrahu, na nga xool li nga xamante ne bi bañ nga ko. An yaqula laka al qawma, ba loo xam ne bañ nga nit ñi wax la ko, iza qumta min indihim, boo jógee fa ñoom, kon fajtanibuhu, mooy tandiku loolu, bu ko wax ci mbooloo, bu ko wax sax fu dul mbooloo. Kon loolu ndigal la. Rawahu jamaa, ñoo solo hadis boobu. Ñetteel hadis bi, yonent bi nee na: aati afatul ilmi an nisyaan. Nee na musibay xam-xam de mooy fàtte, jàng ba pare fàtte, loolu mooy musibay xam-xam. Waaye wa idaatuhu an tuhaddisa bihi xayri ahli, waaye sàggane ko nag, Mooy nga di koy waxtaanee bii ci xam-xam boobu xayra ahlihi, ñoo xam ne yeyowuñ ko, maanaam ñëw ci ay carte, ñoo xam ne dañuy carte xaalis, wala ñoo xam ne dana toog di bolot, nga ne da nga fay toog dafay wax waxi xam-xam. Wax dëgg Yàlla, loolu sàggane sa xam-xam la, ndax du la déglu. Waaw, dañ lay ñàkkal fayda faaf. Kon loolu sàggane xam-xam la. Rawaahu Ibnu Abi Shaybata moo solo hadis boobu. Ñeenteelu hadis bi, yonent bi nee na afatul diin salaasa, nee na musibay diine bi day ñett la. Mooy faajir, faqihun faajirun, ku dégg xam-xam lool waaye di kàccoor, jàng ba yëy téere yi ci niñ koy waxee, waaye ba pare doon ab saay-saay. Loolu nag bari na ci dëkk bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi wa imaamu jaayir, ak njiit, imaam rek, njiit boo xamante ne bi dafay tooñ. Waaye imaam wala njiit rek boo xamante ne bi dafay tooñ, day tooñ ñi mu jiite, surtout nag imaam. Ndax léeg-léeg nga gis ay imaam yoo xamante ne bi daanaka wax dëgg Yàlla li ñuy xeex moom du mbiru diine. Beneen bi, ñetteel bi, afatu diin, ñetteel bi wa mujtahidu jaahil, koo xam ne dafa góorgóoru lool ci riir, waaye lu nit ñi wax rek mun na ci dàgg sante, mun na see xuloo, mun na see werante, te fekk na tegu ko ci xam-xam nag. Wax dëgg Yàlla, ñetti ñi ñooy musibaay diine ji, te ñoo fi bëri nag léegi lool. Rawahu Tirmisi moo solo, jële ko Ibnu Abbas. Juróomeel xadis bi mooy afatul munafiq, ayatul munafiq talaasa. Yonent bi nee na mandargay naafeq day ñett la. Bi ci jiitu mooy ida xadasa kazab, su wax fu mu waxtaanee rek wax lu dul dëgg, waaw, rax ci ay lu dul dëgg, surtout nag lu dul dëgg rek te moo ci ëpp sa faf. Wa iza waada axlaf, su la diggee it day wuute, maanaam bu la joxee rendez-vous fausé ko. Waaye wa izan tumina xaana, foo ko wóoloo rek wor rek lay lal, wor la faf. Loolu tamit bëri na ci réew mi lool, yal nañ si Yàlla boole musal te dindi ñu ko fi. Raw Cheikhaan mox solo, jëlee si an Abi Hurayra. Juróom benneelu hadis bi mooy ayatul izzi, mooy aaye boo xam ne aaye teraanga, mooy bi Yàlla ne qul alhamdulillah, qul alhamdulillah. Yonent bi nel alhamdulillahi lazi, sant naa Yàlla bi nga xam ne lam yattaxis waladan, moom day yorul doom, ndax dafa am ñu ko jiiñ ne dafa am doom, moo tax mu ne Yàlla mu nga xam ne yorul doom. Walam yakun lahu sharikun, amul kenn ku mu associé ci nguuram gi, fii mulkihi, ci nguuram gi, amul kenn ku mu ko bokkal, moom rek moo ko moomal boppam nag. Te walam yakun lahu waliyun, amul kenn ku muy méngoo la, maanaam koo xamante ne kii am na li muy dimbaliku ci kooka, maanaam wali moom, wali koo xamante ne am na ku koy dimbale ci mbiram. Mina zulli, ci buy toroxal, wa kabbiru, maanaam buy toroxal wala di teral nit ba di toroxal, amul kenn ku muy dimbaliku. Wa kabbiru takbira, kon Yàlla moom boo koy màggal, màggal ko màggal bu rëy. Suratul Israa ay 111, rawaahu imam Ahmad moo solo. Juróom ñaareelu hadis bi mooy ibtaxu rifata inda Allah, nee na bu ngeen di sàkku teraanga na ngeen ko sàkku ci Yàlla. Mooy tax lu mu am man jahila aleyk, booy sàkku yëkkatiku ak teraanga ak daraja, sàkkoo ko fa Yàlla, boo ko sàkkoo ci nit de. Waaye nag nee na nag tax lu mu am man jahila aleyka, na nga muñal te baal walis koo xam ne dafa réer, dafa la réere, maanaam koo xamante ne dafa la réere, waaye bul wax ne kii xamuma nangam nangam, comme ni ko nit ñi di tëkkoo léegi. Na nga muñal te baal ku la réere. Waaye wa tuuti man xaramaka, te na nga jox it ku la xañ, ko xam ne da ngeen doon joxante ay teraanga ak yooyu, su la xañee yoo jox ko, yombul nag. Raahu Adi, jële ko an Ibnu Amar. Juróom-ñetteelu xadis mooy yes yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen abgadul ibaadi ila Allah, jaamu Yàlla yi ñu gën a meree jëm ci Yàlla mooy man kaana thawbaahu xayran min amalihi, koo xam ne ay yéreem moo gën a baax ay jëfam. Mooy da nga koy gis léegi rek koo xamante ne bu solo ba ne dungu, macha Allah, yére moom tabaarakal, da nga naan sëriñ la wala ni kii moom nitu Yàlla la, waaye bu jëfee rek nga ne accam ngoog. Mooy ma an takkoon siyaabuhu, ba muy nekk yéreem siyaabul anbiya yi, daa mel ne yëre yonant yi tabaarakal boo ko gisee. Waaye wa amalu amalu jabbaarin, waaye bu jëfee rek jëfu caay-caay lay jëf ngoog. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Raahu Daylami moo solo, jëlee ko si Aïcha, ya Aïcha. Juróom-ñeenteelu xadis bi fa lañ ko tëjee, mooy solo yonent bi nee na abxadu abligu xaajata man la yastadiu iblaaga xaajati, na ngeen jottalil aajo koo xam ne mënta jottali aajoom, koo xam ne mënta jottali aajoom ci kim ko bëgg a jottali, te yow mën nga ko jottalil ko. Moo tax fa man ablaga sultaanan, képp ku jottali ci buur xaajatan aajo boo xam ne man laa yastadiu aajo koo xam ne man laa yastadiu iblaaga Ko xam ne mënta jottali aajo bi ci buur boobu, yow mën nga ko bëkk néegam nga, wala am na daal loo Sekk buur ba, wala bu dul même budul buur sax, bu dul bukki noog nga wala lu mu mun doon, nga jottalil ko aajoom boobu, kooku ne sabatallahu taala qadamayhi, Yàlla dina dëgëral ay ndëggoom, ay tànkam, ala siraati, ci kaw siraat, yawmal qiyaama, bis penc. Rawaahu Tabraani moxsolo jële si an Abi Darda. Yal na ne Yàlla may dégg ak topp ba suba ak jàmm, incha Allah ñu ñëw si xëtu ñeenteel bi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.